Mbokk jullit yi fi teew, Cheikh Ahmad Aboubacar le porte-parole xalifa mu ne mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mi ngi leen di tatagal bu baax a baax.
Kenn ku nekk nuyoom ak turam ak sant.
Waaye nuyoo bi mu leen nuyoo, kenn ku nekk mi ngi lay nuyu si sa tur ak sa sant.
Nuyoo boobu ak li mu làmboo lépp ci barke.
Mu ne nuyoo boobu nga xam ne lamboo na ñett, muy jàmm, yërmande, barke.
Ko yëkkati.
Ñu ngi koy yëkkati.
Di ko jox
Di ko teg ci loxo président Ousmane Sonko. Li tax nag ñu def ko.
Ku fi ñëw ku nekk.
Mooy ku fi ñëw ku nekk.
Moo la fi indi.
Moom moo la fi indi.
Kon nuyoo boobu ci moom la war a nekk.
Moo tax nuyoo boobu bu ko yëkkatee jëlee ko ci xalifa bi, mi ngi koy teg ci loxo yi président Ousmane Sonko.
Danañ yëkkati suñu kàddu.
Mu ne dana yëkkati kàddoom.
Jógee ci ndigal.
Waaye nag mu jugee ci ndigal.
Wa ma ataakum rasulu faxuduuhu.
Ndax Alquran def ne lépp lu leen yonent bi dikkee jël leen ko.
Waaye arab bi mu ne ar rasuli bi xadri mursili.
Waaye arab ne ndaw lu nekk mi ngi amee darajaay ko ko yónni.
Umpale woon ma yéen ñi may déglu.
Mu ne yéen day ñi fi teew umpale wu leen ko.
Umpale woon ne.
Umpale wu leen ne.
Kàddu kër gii di Léona Niassène.
Kaddu kër gii di Léona Niassène, kër maam Xalifatul Haaji Muhammad.
Di suñu waajur, di suñu sëriñ.
Kii seen waajur, di seen sëriñ.
Di suñu xarit, di suñu xalifa.
Di sunu xarit, di sunu kilifa, di sunu xalifa.
Ñëpp yëg xam nañ ne.
Ñëpp yëg nañ ne, xam nañ ne.
Porte parole kër gi man la ko dénk.
Porte-parole lu kër gi mooy ku yore baatam, moom la ko dénk, mooy Ahmed Aboubacar mi.
Fu mu waxut maa fay wax ci ndigalam.
Mu ne fépp foo xam ne yëkkati na kaddu rek, mu ne mi ngi koy yëkkati ci kaddu xali, ci ndigalu xalifa bi.
Fu mu demut te ma war te war faa dem, man la fay
Fu mu war a dem te manu faa dem, mu ne moom mii la yónni mu teewal ko fa.
Léegi rek rek.
Mu ne léegi rek de.
Laa doon recevoir ñoo xam ne.
La doon recevoir ñoo xam ne.
Ñu ngi faree ci feneen.
Ñi ngi faree ci feneen.
Te mënu foon a teew.
Te moom munu fa woon teew, moom xalifa bi.
Mu yebal ma teew.
Moom la yebal mu teew recevoir ñooñu.
Li tax nag fii bu ñëwee mënu ma fee teew ndax dama doyul wala dama mut.
Mu ne kon nag bu président Ousmane Sonko ñëwee, xalifa bi tabaarakallahu jàpp, waay waay mu war kaa mën a wuutu, mën a recevoir ñi nga xam ne ñooy délégation bi.
Moo ma woo.
Mu ne xalifa bi moo ko woo.
Ma président Ousmane Sonko dafi ñëw.
Ne ko day président Ousmane Sonko dafiy ñëw.
Suba la siyaare.
Te suba la ziyaara bi.
Yaram wi métti na lool.
Te yaram wi métti na lool, toogaayu jumaa ji yàgg lool.
Te xam nañ ne fan yëpp toogu.
Te xam nañ ne fan yëpp toogul.
Te yow yaay man, ma man maa yow, yow yaay man.
Mu ne ko yow yaay man, maay yow.
Recevoir ma sama gan.
Dama bëgg nag sama gan googu muy président Ousmane Sonko, Cheikh Ahmed Aboubacar, nga recevoiral ma ko.
Lépp loo ko wax maa ko wax.
Lépp loo fa wax man maa ko wax, man xalifa Cheikh Ahmed Tidiane.
Loolu mooy wax.
Mu ne loolu mooy wax ji, moo tax mu leeral ko leer nañ.
Ah, président, ñu ngi lay wax marhaban bika.
Président Ousmane Sonko, ñu ngi lay wax ne yaatal ñeel na la ci kër gii muy kër xalifatul Haaji Muhammad.
Ak koo àndal.
Ak képp koo xam ne ànd nga ak moom.
Ah kay, li nga wax noonu la.
Mu ne ah kay, li nga wax noonu la.
Ndax borom kër gi dafa woote.
Ndax borom kër gi muy xalifatu Haaji Muhammad dafa woote.
Dafa ne.
Dafa ne.
Yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun fatu ilayya li axdil wirdi wa diin.
Maam xalifa dafa woote ba ko Yàlla wooteloo wa daa'iyan ila Allahi bi izni wa sirajan muniran. Mu ne yaa biidu, yéen ñu weex ñi, yaa suudu, yéen ñu ñuul ñi, yaa urbun, yéen arab yi, yaa ajamun, yéen làkkat yi làkkut arab. Ñu ne xalifa lan la? Mu ne faatu ilayya, ñëw leen ci man, li axdil wirdi wa diini. Way wee tax mu jiital wirdu, waaye li axdi diini wal wirdi, ngeen jël diine yonent Yàlla Muhammad, waaye jàpp tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi mooy tariqatu najaat.
Fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum likay tafuuzu bi nayli fath fil xiini.
Maam xalifa tegaat ci beneen bayit, mu mel dañ ne ko bu ñëwee lu ñuy indaale, ndax lu ne am na prix, lu nekk am na prix. Mu ne faatu, ñëw leen, ilayya, ci man xalifatul Haaji Muhammad, bi amwaalin, ànd ak seeni alal, wa anfusikum, ak seeni bakkan, ndax mu ngi jëndee ko laay Alquran jooju: inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Da àjjana ku ko bëgg da ngay xeex, yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bi wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Maam xalifa nag mu ne bu ngeen ñëwee ba indi seen alal ak seen bakkan, mu Ne li kay tafuuzu, ngir ngeen texe, ngeen gañe li layli fatxi fi lixi, da ngeen am li ñu tuddee fatxul akbar ca saasa.
Yal na ko Yàlla defal.
Indi min as-seyxi ma law kaana yaarifuhu.
Ñu ne ko maam Khalifa, yow bagage bi foo ko jëlee? Mu ne indi nekk na fi man saraf la ja moo xam ne ni mubtada xabaru mubtada muñ jiital la. Mu ne indi nekk na fi man mi ne cheikh tukkee Cheikh Ahmad Tidiane maa loo xam ne law kaana bu nekkoon yaarifu di ko xam ahlul bilaadi réew yëpp, mboolem les cinq continents xaw ma les six continents. Mu ne boobaa cinq continents, mu ne buñ xamoon li ma am jëlee ko Cheikh Ahmad Tidiane yi, mu ne ñoom ñëpp danañ ma dikkal duna tax mii nii kenn du werante.
Kon nag woote boobu boo ko wuyoo ak wéysee ak ñi nga àndal.
Waaye maam Khalifa woote bu président Ousmane Sonko nga wuyu si ak délégation bu tedd bi nga àndal.
Rawane suñ mbokk yi sant Mbàkke.
Rawatina nag tabaarakallaahu suñ mbokk yi sant Mbàkke yaxa ñoo moom ziyaara bi.
Te li dox suñ diggante ak moom ci xam-xam bari na lool.
Te liñ dox suñ diggante Mbàkke ñes si xam-xam bari na lool.
Buñ ko doon wax rek jël na waxtu.
Buñ ko doon wax jël na waxtu.
Kon bismillah seen kër.
Kon mi ngi lay wax bisimilah sa kër.
Xalifa bi mu ne.
Mu ne xalifa bi mu ne.
Mi ngi lay tatagal.
Mi ngi lay tatagal.
Mi ngi lay yaatalal loxo.
Mi ngi lay yaatalal loxo.
Mi ngi lay ñaanal.
Mi ngi lay ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla nangu ñaan.
Kër gi nag.
Mu ne kër gi nag.
Képp ku mës a wut réew mi.
Képp ku mas a wut réew mi.
Li nga xam ne loolu la ko njaboot gi waxee.
Li nga xam ne noonu laa ko jiitale woon ci njëlbéen li.
Dégg nañ la fi wala fekk nañ la
Mu ne déplacé nga ñëw fii sukk ci ron xalifatul Xaaji Muhammad.
Te inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Yàlla nee na bu ma jëlee ab mbaax def ko ci ab nit wala ab ñoñ, mu ne buñ ko delloo wut du ma ko jël. Te li fi newoon démb moo fi nekk tey.
Bu dul dara sax.
Mu ne bu dul dara sax.
Suñu gan nga.
Waaye ma ne sunu gan nga.
Ndax Yàlla bu at yonent bi moo ne.
Te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne.
Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu.
Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, loolu la ñu bari ñu ngi koy wax, waaye gëm bis penc loolu nag mooy affaire bi. Gëm ne da nga dee dajeeg Yàlla ca bis penc. Mu ne ku gëm ñaar yooyu boo amee gan teral ko waaye.
Jàmm la ñuy ñaan de.
Mu ne ñun dey lew nañu seen jàmm la ñuy ñaan.
Waaye boo fi jugoon dëgg jàmm la sax.
Waaye fii boo fu jugee woon dégg sax jàmm la.
Suñu responsabilité.
Sunu responsabilité.
Kon nag ñu ngi ñaan jàmm.
Kon ñu ngi ñaan jàmm, yàlla nañu ko Yàlla defal.
Jàmm ci réew mi.
Mu ne Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jàmm ci réew mi nag.
Mu ne jàmm ci réew mi nag.
Mooy waxtaanee réew
Mu ne mooy waxtaanee réew mi.
Sëriñ si nañ waxtaanee réew.
Mu ne sëriñ si nañ waxtaanee réew mi.
Politiciens yi nañ waxtaanee réew.
Politiciens yi nañ waxtaanee réew mi.
Dignitaire réew mi yëpp nañ waxtaanee.
Mu ne dignitaires yi réew mi nañ waxtaanee réew.
Wax naa ko keroog de.
Mu ne wax na ko keroog de.
Sénégal gaal la.
Mu ne Sénégal gaal la.
Ñun ñëpp ci biir gaal.
Mu ne ñun ñëpp ñu ngi dugg ci biir gaal gi ak suñuy bagage.
Gaal gaal ci biir njub mi da daw.
Gaal gi mi ngi ci biir géej gi di daw.
Kon dañuy ñaan Yàlla gaal gi àgg fa.
Mu ne dañuy ñaan Yàlla gaal gi mucc ba teer fan nañ ko bëggee.
Loolu la ñuy ñaan.
Mu ne loolu la ñuy ñaan.
Suñ bés bii nag.
Mu ne suñ bis bii di ziyaare Léona Niassène.
Ku dul jullit sax.
Mu ne ku dul jullit sax.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Ne ci ziyaare bi laa ñëw.
Ne si ziyaare bi laa ñëw.
Danañ wax ak moom.
Mu ne danañ ko recevoir wax ak moom.
Teggi yinal ko.
Tegginel ko.
Teral ko.
Teral ko.
Ndax loolu lañ ci sax.
Loolu la ñu lislaam sant, loolu la ñu yonent Yàlla Muhammad wax.
Jaaxaan nag liñ tëddee.
Mu ne ñun nag fii Léona Niassène njaaxaanaay leen tëddee.
Fi benn benn média.